Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Jërëjëf mbokk yi, amaan nañ mbégte bu baax a baax di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñëw nañ fii Caaro yi seet si Khadim Ndiaye, le grand monument, seet si Khadim Ndiaye du champion, seet si Khadim Ndiaye mi nga xamante ne macha Allah kenn mënu koo génne ci caaro yi, ci wax ju rafet, ci boole, ci fédéré. Macha Allah, muy nit ku baax koo xamante bi nii alalam du ko boole kenn, wax ju rafetam du ko boole kenn. Aussi tamit mu nekk nit koo xamante bi nii ñu ngi koy nuyu de passage. Yaakaar naa ne waa làmb yëpp amee nañ ko njukkal, parce que champion la boo xamante bi nii def na lu nekk si làmb, te ba tey mi ngi jël li nga xam mooy xelam ak xalaatam di ko bokk ak mbëru caaro yi, di ko bokk ak képp koo xamante bi nii sekk nga ak moom jàmm. Tey ñu jël si ko fas yéene waxtaan ak ñoom ci face to face bi nga xamante bi nii amoon na diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang ci ñaari EDK yi, ci Géejawaay ak ca Pikine. Macha Allah, ñuy félicité promoteur bu baax di Gaston Mbengue, di jaajëfal aussi tamit le PDC Makan Mbengue, di ko jaajëfal, di leen ñaanal liñ bëgg ñoo ko xam ci Gaston Production, yàlla na leen ko Yàlla defal ak équipe bi yëpp. Yaakaar naa ne mbokk yi, loolu mooy ëmb waxtaan bi tey. Waaye mbokk yi, yaakaar naa ne Sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, sama xarit, le 17 décembre bi ñu dëgmal muy samedi, incha Allah, day def ay cant annuel fële ca jàmm gën. Macha Allah, comme ni ko gars yëpp defee rek, suba si dinañ wàcce kaamil bernde gars yi, ngoon gi aussi tamit cant yi dina am. Sëñ Fallou Mara, ñu ngi lay jaajëfal. Jot na monde lamb ñëpp ñëpp teew fa, parce que sekk naa ku nekk jàmm, sekk naa ku nekk teranga. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, sama xarit bi sëñ Xaadim. Maa ngi lay nuyu, xaritu moo Njaay directeur, doomu ndeyu Rek Rek.
Waaw, jërëjëf waay Modou Anta, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balaay sa, di sant suñu bunt ci sëñ Touba muy sëñ Modou Abi Mbàkke, xalifa Daar Rahman, yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëñ Cheikh Mbàkke Daar Rahman, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, rawatina njabootu Sëriñ Touba. Modou Anta, tey dama sama xol dafa sedd.
Lu tax?
Ndax lu baax, man dama bëgg lu baax ba nga xam ne bu ma gisee lu baax lu rafet, sama xol bi day mel ni galaas ci ne, ndax Xaadimu Rasuul lañ ma tuddee. Waaw, te Ablaye Diop Xaas, bu ñu demee këram mu def lu rëy lii, ñu tuddee ko drapeau, mu ooma teral seen nawle, yëkkati oto, ñii naan du ko def, ñii naan du am, ñii naan pono du ko pono sax du ko joxe, ñii naan sambaraay sax du ko joxe, mu joxe BMW bu mat sëkk. Waaye Ablaye Diop Xaas, wax dëgg Yàlla day, yàlla na ko Yàlla taxaw, nit ku baax la de.
Wàccoo naa ak ñun de.
Wàccoo naa ak yéen de, wax dëgg Yàlla. Kon liggéey boo ci nekkee de rafetal rek, rafetal rek moo ci am solo, noonoo gi amul solo. Di nuyu kenn tamit muy Moo Ndiaye directeur.
Séri Madeleine.
Séri Madeleine borom États-Unis. Moo Ndiaye, man est-ce que kii sax du wàllu yu bu nëbbatu?
Ndeysaan, ku baax la de.
Mais ku sant Ndiaye ku bon sax, Modou Anta, dafa bëriwut.
Amul de.
Billaahi wallaahi, tey sama yaram dafa daw bi ma dégg vocal yi mu la transféré nga kii ma ko. Sama yaram dafa daw. Ndax nit, esprit de dépassement day am ci nit. Xam nga, di ñaanal Moo Ndiaye directeur, yaag sa jëg sa jabar Madeleine.
Madeleine.
Lu baax li ngeen def États-Unis te nekk doomi Sénégal di ko def fii, di ko def fee fu ngeen nekk. Yàlla mi ngi tax ngeen koy def, yàlla na leen ko Yàlla fay, yaag sa jabar. Moo Ndiaye, yàlla na nga gudd fan. Moo Ndiaye, maa ngi koy ñaan ci sama barkeb turandoo. Lépp loo ut États-Unis rek, yàlla na yomb ni witteen ci barke Serigne Touba, ndax yow borom xol bu rafet nga yor. Moo jógee loolu di nuyu sama doom Reug Reug, di ko féliciter ci combat bi mu jógee NMA bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Combat bi mu jëmit la 5, yàlla na yomb ni witteen bu ñuy wat wit ci barke Sëñ Touba, te day yomb ah, barke Sëñ Touba Mbàkke. Waaw, di nuyu sama rakk yi am combat yi, sama doom yëpp, ñoom Ahmed Dem, ñoom Pape, ikiri caaro bi yëpp, képp ku ci am combat, yàlla na la Yàlla may ndam. Di wax Modou Anta, àdduna amul solo. Nañ bàyyi di waxante lu ñaaw. Lu ñaaw amul fen, dëkkul fen. Lu baax moo am solo. Nit day am esprit de dépassement, am valeur. Ndax bu Modou Anta waxee lu ñaaw, moo waxaat lu ñaaw, rafetul daal.
Làmb ngeen ko wax, comme li guy gi wax.
Guy, waaw, lamb rek lañ ko wax, te àdduna amul solo. Xam nga, àdduna amul solo. Man sama turandoo, lu ne sosal nañ ko ko.
Wallaahi.
Lu ne sosal nañ ko.
Ak a gore.
Bi mu ñëwee dene ñëw leen sant la ma Yàlla ci teraanga ju réy ji ma defal. Kon koo xam ni kooku nag Jéggal naa ñëpp boole ci. Kon man itam Modou Anta, barki Serigne Touba, léeg-léeg nit def ma dara, ma bëgg ni suba bu ma xëyee damay bon. Mais su ma xëyee damay fàtte naa ko.
Kin la tudd la.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Jikko yi la.
Te su ma jëloon décision boobu day metti trop. Mais xamu lu tax man suñ ma defee dara ba mu ne bu subaa bu ma xëyee naa nangam, su ma xëyee day mel ni dootul woon man.
Santal sa papa ndax kim la tudd.
Waaw, dama koy sant bu baax ca Touba gëm tëdd ak sama yaay booy ak bépp yaay buy fa ne. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Modou Kane, Modou Anta.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye nag keroog yaakaar naa ne damaa jëlee guy gi mu wax wax ju rafet a rafet ba pare yëkkati woo la téléphone, ngeen discuter ci lu bëree bëri. Nan nga dundee keroog appel bi nga xam ne dañ tàgguñu la, dañu jeg saay rek woo la dugal la Gaston Production?
Waaw, dama lay ñaan rek tuuti benn parenthèse. Di nuyu Pa Abdou Fall ak njabootam gépp, ndax damay maye sama doom dimanche bii di ñëw, le 18.
Le 18.
Bii di ñëw dimanche.
Ah, macha Allah.
Muy maam, ma tudde ko Maam Jaara Bousso.
Macha Allah.
Mu jàng ba wàcc kaamil.
Macha Allah.
Suba ñu koy may, dimanche bii di ñëw ñu koy may borom kër. Ma jël cër bi bàyyi la ko Pa Abdou Fall. Delloo ko teraanga ci. Muy Pa Abdou Fall, maa ngi koy yëgal moo Njaay directeur. Di ko yëgal sama xarit yi, ñoom Pape Mayel, ñoom ñëpp. Di ko wax monde lamb damay maye sama doom dimanche.
Dimanche incha Allah.
Di wax ni guy gi dafa def grandeur rek. Ndax bi mu amee problème ak Bou Siteu, man rek maa ko wone ko bàyyil mu bàyyi. Muy sama rek. Tey mënoon naa xool ni bëri na ak sama doom rek rek mu daan ko. Mu jàppal ma rancunier. Ndax lamb jooju wax naa ci lu ne. Mais esprit de dépassement la am rek. Bi ma ko ñaanee mënuma père, yaay sama père.
Jëlale.
Daal ne barki Seexu Cana ba bàyyi na. Après ci la nit ñi daw noonu. Lamine mën na ma seede. Kon tey su ma amee problème ak benn frère am, mu ñaan ma, dama koy delloo cër bi. Rawatina ñoom moo Njaay directeur ñii nga xam ne ay nit def ko lu baax lañ. Moo Njaay musuma ko gis. Musuñu sax déggante defe naa.
Bari nga ci morom de.
Mais teraangam fekk na ma fii sama kër. Ak ñeneen ak ñeneen. Man dama daan dem buntu kër wàll dégg ñu naan moo Njaay, moo Njaay, mais maa ngi doog a xam ne nag kii nes kii nag Kii mooy gor.
Waajaa ngi.
Gor pire ngi day def te du ko wax.
Jërëjëf.
Kon Modou Anta, guy gi dama koy sant di ko gërëm. Aussi di ko féliciter. Ndax dañ ne ñaari jullit yu tongo 24 heures rek am na lu ci Yàlla wax. Xam nga ay nit tamit yu tongoo ba tongoo bi naroon a xóot nga ñëw jubale leen. Ablaye Diop Khass am na mérite. Moo Ndiaye am na mérite, mais guy gi tamit am na mérite. Ndax loolu mooy wàllu jullit. Yàlla nañu Yàlla jàppale rek ñuy fexe di def lu baax te yéenante lu baax quoi.
Macha Allah, mi ngi noonu. Léegi nag dañuy ñëw ci daj dëpp gi. Yaakaar naa ne démb ñaari EDK yi tàngoon na jër ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Nan nga leen gisee démb seen xar kanam?
Waaw, xam nga démb dañu demoon ci drapeau Diop Xaas ak Sumbulu Bàccili. Monsieur ak madame bu ñu àndee dañuy promenade. Ñu ñëw fa démb yëngal stade bi. Ñoo ñëwee après ma gis jàkkaarloo bi. Mais franchement dinaa gis ni ñaari mbër yëpp ñu ngi ci état. Mais li ma gën a neex ci signature bi, ñaari mbër yi dañuy cenc maaynu supporters yi.
Waaw, surtout loolu.
Te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Xam nga li ñuy cenc supporteru kii, supporters yi, amateurs yi, mooy ku ci nekk la nga waxoon. Boy Niang la mu waxoon. Ah, da koo teggi. Balla indi la Boy Niang waxoon. Teg ko.
Puus ko ko.
Dégg nga, xam nga Boy Niang moo waxoon une minute. Balla ne Balla war ñoo ko waxaat 5 minutes. Tey mu waxaat ne ko combat bi bëgguma sax ñuy bëri ay 5 minutes ki 2 minutes, damaa bëgg mu tàng jër.
Ñuy faju di dem.
Ñuy faju dem. Balla ne ko léegi combat bi sax du def une minute. Kon Balla la Boy Niang waxoon, Balla nangu na ko ci moom. Téye ko. Moo lay wan ni làmb ji am na njërndeem goo xamante ni mi ngi ci biir. Mais ku xool Boy Niang tamit di nga xam ni yokku na maas. Xam nga yokku na maas, mais maas ak doole du benn. Mais Boy Niang mii ma gis lenn moom ma lay wax ci làmb ji. Boy Niang, fa Balla tolloon ba muy bëreeg ay magam, tey yow fa nga toll di bëreeg Balla.
Dëgg la de.
Kon làmb ji yow waroo ci am sax, boo amee looy calcul ci làmb ji perte nga sa combat. Man su ma yeboon Boy Niang bu arbitre ne fër, damay gëdd Balla daw xeex ak moom.
Mbaa loolu wóor na.
Waaw, non, ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Loolu la olof wax. Gis nga làmb ji, ku xool Boy Niang ni mu serein di wax ak Balla, Balla toll fële en distance ñuy waxtaan te wax ji yëpp dépassé wul. Man loolu ma gën a neex ci signature. Wax ji yëpp dara dépassé wu ci, ci cadre lamb la yem. Loolu mooy àdduna, lii mooy leexal lamb. Ku ci nekk wax nga waxi grandeur, waxu personnalité. Ñun bëri duñu ay dof. Bu nit ñi considéré ay dof wala ay comédien, duñu ay comédien. Léeg-léeg dañu war di neexal rek, mais duñu ay comédien, duñu ay nit lañ yor njaboot. Ay nit ñu baax bëgg ñu bokk ci famille yu baax. Kon dañu war di wax lu baax. Mais gis nga Modou Anta, combat bi li ma ci gisee Modou Anta, est-ce que dinaa ko wax na ma wax ci sa micro Modou Anta?
Ah, ci Gaston Production nga koy wax nag, ndax peer a tax.
Day na waar de.
Modou Anta.
Waaw, Père Khadim.
Ah, Modou Anta, man damay bañ, xam nga fi mu ne nii làmb ji dafa metti ci ñaari mbër yëpp ndax combat jànq la.
Te dëkk bi neexut.
Te dëkk bi neexul, te loo wax ñu ci am lu fu ñu la féetale.
Ndeysaan, dëgg la de.
Te gis nga li gën a neex ci combat bi. Ñu mu neex mu naqari, Balla revanche lay bëri si.
Ah waaw, loolu kay dëgg la nag.
Te kuy wër a bëri si revanche, da ngay sadik.
Waaw, da ngay sadik de.
Mën nga ñëwee sa fugg def erreur. Xam nga ñaari compa Balla sax signalé na ko biig.
Waaw, wax na ko démb de.
Kon xam nga ni kon loolu mi ngi ci xolam.
Waaw.
Nit lu mu génne rek loolu téyoon na ko.
Lu mu wax.
Waaw, ku daan sarak bëgg a ñëw teg ci mag ji. Waaye xam nga ni sa bakkan nga ciy teg. Te Boy Niang lu mu mënti am lu dul Boy Niang daan na Balla. Honneur bu rëy la ci Boy Niang.
Roi des arènes déggool nee na moo leen gën a roi.
Moo gën roi des arènes, dama koy wax. Kon Boy Niang tey, y a pas de calcul, y a pas de organisation. La force qui élimine la technique.
Sey lii.
La force qui élimine la technique. Balla nag nee na ko boo ñëwee ma jàngal la bëri.
Waaw, loolu day ma.
Waaw, moo tax man la lamb ji 50-50 période yi la, période yi ñu toll. 50-50 la. Waa Pikine bëgg nañ combat bi lool.
Waaw.
Ba jël ca pàccoli ji. Teg ko nëbb ko. Ñii naan dafa tukki, ñii naan dafa nangam, ñii ne mi ngi fii, ñii ne mi ngi fii. Ay waay lamb waay. Lamb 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 rek, lamb rek a mën lii.
Bilaay, dara du
Xam nga yéen dem ngeen ba xamu leen Boy Niang ci lu mu ne.
Waaw, dut am na.
Am kenn xamatul Boy Niang ci lu mu ne. Bis bi nag moo toll foofu nag.
Waaw.
Te Boy Niang tamit bul fàtte ni du ngaaka, intellectuel la au niveau.
Jàng bu la yarut yee la.
Yee la ba pare ñi ko yor tamit du ñuy ngaaka ndax ñi ngi bëri daj dëpp.
Waaw.
Kuy bëri daj dëpp nag da ngay bëri pax, da ngay mel ni kaña. Dañ lay séentoo fi nga ne pulet fee. Te Boy Niang maa ngi gis ci moom làmb nag.
Yaa ngi gis ci moom
làmb. Waaye nag mi ngi dajee koo xamante ni daanaan fëkk kudd fadirin la.
Ceddo la ci bëre.
Waaw, ku mu ku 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 jël avance am di nga am leneen looy xalaat. Boo tëddee ba guddi, bu sa xel ne yar ci moom, di nga rootiwaat.
Macha Allah.
Mais nag garab ci kaw lay fekkante, Modou Anta.
Waaw. Macha Allah, mi ngi noonu sëñ Xaadim la. Waaye nag dañuy ñëwaat ci histoire làmb, loo xamante ne daana am si làmb. Dañu gis Papa Sow, Ousa Sow bëreeg Alam Daar, Alam Daar daan ko. Ñu gis Papa Sow furlil mag ji, mu ñëw Alam Daar boole ko ci daan. Ñu gis aussi tamit Soq ak Jatli ak Laay Pythagore, mu daan ko, Soq furlil ko, mu ñëw daan ko. Ñu gis sama benn xarit nag, léegi reporter la, du ma tudd turam, dafa magam dafa jël benn mbër, mbër ba daan ko, moom mu ñëw furlil mag ji, mbër ba boole ko daan. Histoire boobu yàgg na ci làmb, waaye est-ce que yaakaar nga ko ci combat bi? Waaye aussi tamit ndax ko ku mas a jël rakk daan, mag ñëw daan la, 1-1 yooyu am na ci wala 2-0 yee ëpp?
Non, am na sax, loolu moo ëpp, ndax man mi bëri naa fekk Baboy.
Waaw.
Bëri bu metti, Njaga Jóob jaw ñu furle ma daan ko. Xam nga làmb moo mel noonu.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, làmb moo mel noonu.
Ok.
Mais kii ñëw di jël li furle, li muy gis rek mooy daan bi. Du tala kolti ak rancunier.
Waaw, rancunier.
Léegi nag ki nga xamante ni moo daanoon, day am position boo xamante ni li may gis mooy daan kii, daan naa kële, daan kii.
Légèrement la.
Waaw, te Boy Niang daan Sa Thiès jël bu rëy. Jël bu rëy la ko daan.
Waaw.
Nañ waxante rek, amul sax laam-laame. Nga ñëwaat jàpp mag daanaat ko. Catastrophe la ci Géejawaay. Nañ waxante dëgg.
Père Diaw kay nee na lool àdduna bu tukkee.
Te nag ñoom attention, buñ toogee ci nen du toj de. Ndax kii nag booy bi attention. Barki Serigne Touba Mbacké, Boy Niang amul ku mu mënta daan ci làmb.
Ne buñ toogee ci nen du toj.
Buñ toogee ci nen fi mu ne du toj, ndax seen sànni tàccoo ngi.
Ah, doy na waar de.
Dégg nga sax ñoom ñu ne ama seen daan leen sax moo gën Boy Niang daan leen. Seen rumeur yooyu mi ngi daw. Mais Boy Niang nag moo tax mu ne tekk nag dem jékki-jékki na fes.
Làqatu.
Ñi dégg naa sax ay nit yu ne Boy Niang mi ngi Mauritanie ci série bi. Dégg ñu ne mi ngi Daar Roxmaan Kanji, sama sët bi yóbbu na ko Daar Roxmaan. Xam nga dégg ñii naan ma nga Ñii naan ma nga Tubaab Jalaaw, mais amul kenn ku mën a wax fu Boy Niang ne.
Tubaab Jalaaw. Jinax la.
Mais nañu waxante dëgg rek, gis nga làmb dafa toll foo xamante ni affaire aar yi yu mel nii day neex ci làmb.
Da ciy baax.
Xam nga mi ngi mel ni sama doom rek.
Waaw.
Kenn xamulu ko dara. Fi ne moo man sama doom importance bi moom sax man xaw ma ko, ndeke maa ngi doog a xam ki ma yor, ndeke man bijou en or laa yor, jamaa sax laa yor, man maa ngi koy doog a xam.
Ah, jamaa nga yor.
Jamaa laa yor de, nit ñi përëm lañ yor nag. Barki Sëñ Tuubaa maa yor jamaa. Te Modou Anta, ku koy mën la ak ku koy jéem de.
Bokkuñu.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu Reug Reug ñëwee rek ñoo xam ne daam sàjj gi ñëw na.
Cey Xaadim, bis bu Reug Reug ñëwee.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Makan teg ngeen combat bu ne.
Waaye bii.
Waaye suñu dugg si ci stade bii, ci arène bi ak Reug Reug.
Barki Serigne Fallou, maa la wax lii dina wuuteeg yeneen dugg si.
Le 5 mars, lu tax?
Barki Serigne Touba Mbacke, damaa xam ni cappaacoli gi, dëj dëpp gi, daam sàjj gi. Hey cey rek caa Sa Thiès.
Cey Sa Thiès.
Nelawa tooba yandoor de.
Ah, mi ngi nelaw kay. Gis naa ko démb, bët yi weex tàll mi ngi.
Ah non, ba kon daa ut couleur bët yooyu rek, mais bët yi daa xonk cur ndax rek li may jokkoo ak moom fii ci sama téléphone. Ñu koy partagé ma ak moom.
Doy na la.
Tey doy na ma sëkk ak barke. Moo tax tey xam nga une heure laa yeewu. Une heure laa yeewu. Sama doom ne: "Papa, petit déjeuner." Ma ne ko: "C'est fin, c'est la fin." Mooy suur naa ci tubaab, fin mooy suur naa ah.
Fin mooy.
Suur naa, nu ñu koy waxee? Damaa juum, ay waa tëj naa kaas yi. Booy yow tam booy wuy ma moo njaay dina reete ba damaa juum.
Mooy Ndiaye jàpp na la tey de.
Koroog noonu la ma waa ji def. Di ma laaj ne ci affaire match yi.
Bon appétit.
Di ma laaj ci affaire match yi. Ma ne ko: "Ah, les Américains, les Brésiliens, les Allemands, même les Allemands, les Allemands, oui. Les Allemands."
Waaw, les Allemands.
Waaw, les Allemands mooy les Allemands.
Oui.
Xam nga. Mu ne damaa juum quoi. Mais dama bon appétit laa ko wax quoi, da xam nga. Mais fee nekk mooy su mooy ah booy.
Kay mooy jeex.
Sa caméraman bi ku garaaw la quoi, booy bi. Booy ku garaaw moo tax gis nga àdduna. Dañuy wax ni rek nit nañ yéenante jàmm rek moo
Fi mu ne nii am na xol yooyu féexal, ñu ngi lay seetaan ni seen xol di féex.
Barki Serigne Touba Mbacké. Laajal fi, gis nga Modou Anta, li tax ñu war a xam ni man taalibe laa. Xoolal ci digg mbedd laay defee émission.
Wallaay ndeysaan.
Te mënoon na maa seet fii fu taaru. Ma yóbbu leen fa di doser.
Dëgg la.
Mais nit ku nekk la nga am. Fii la, fii mooy sama kër baay.
Dëgg la de.
Di tiitaroo sama baay nag. Tey gisuma ko, moo tax buntu këram laay toog. Ku ma fekk jël ma.
Taas ci barke bi.
Taas ci barke bi, man noonu laa mel. Modou Anta, man jàppalu ma kenn dara. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke bi, lu ma yéene nit rek ci lu bon. Billaahi wallaahi, yàlla na doon li may yóbbu. Te maa ngi ñaan sax fekkoon damaa yéene nit lu bon, buñ may suul sax nañ ma suul jam ñaajo. Buñ ma yóbbu Buñ ma yóbbu xam nga lu tax def lu baax dafa baax, Modou Anta.
Tuubaa nga jëm.
Mais Modou Anta, lamb ji le premier janvier. Géejawaay nelaw tuñ ba yandoor de.
Ah, Géejawaay nag ñi ngi
Waaw, déglu ma rek, Pikine tamit yelawatuñ ba yandoor de. Ndax xam nga da di combat boo xamante ni enjeu la am, Modou Anta, enjeu. Ku xool Boy Niang bii di nga xam ni kii dugg na ci combat bi. Ku xool Balla bii ci fin bi ni mu waxee. Ni mu waxee rek da ngay xam ni kii am na haine bu mu jàppal Boy Niang. Te haine boobu su ko yóbbaalee ci lamb ji arrangé wu ko. Ndax Boy Niang naa la wax leen de, kuy bëreeg moom du cëppi cëppi mooy bëreeg moom de, am na nooy bëreeg moom rek mu def la ko, ndax booy bi il est intelligent te mën na bëre. Waaw, te mën na bëre nag. Mais lamb ji daal, maa ngi ñaan ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaari mbër yëpp ñëw indi seen forme ci lamb ji. Bu ko defee nag ku mën sa morom duma, ndax lamb la joo xamante ni premier janvier day bés bu rëy ci année bi. Histoire lamb. Ñu ne premier janvier 2022 kan moo ko bëri woon? Ñu ne 2020, ñu ne Balla Gaye Boy Niang. 2023 Balla Gaye Boy Niang. Kon Boy Niang dugg na cour des grands. Ku ne ba bëri daam sàjj gi muy Balla Gaye. Ñëwoon nag pour jël Balla Gaye pour daanu. Xam nga te lamb ji xam naa ne buñ gënee jege si waat tuuti, moo Anta.
Dina gën a leer.
Day am lu ma jàngaataat tuuti, nga ñëw ma wax la ci jour combat bi loo xamante du dañ man Xaadim maa la ko wax.
Macha Allah, mbokk yi mi ngi noonu, sëñ Xaadim Ndiaye la ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye mbokk yi, di nuyu sama xarit bi Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Fan yi damaa bàyyi léegi nag moo Ndiaye directeur, yaakaar naa ne nag Pape Bouba moom boo mënee gis Modou Anta, Pape Bouba moo la woon Modou Anta ba nga gis ko. Nee na nag tise moom faaw mu jot ci pour le premier janvier incha Allah, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2. Kii mooy Pape Bouba bu Gaston Production. Mbokk yi, noonu la demee. Di nuyu sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, maa ngi koy siyaare bu baax. Ibrahima Kanté Tarkinda, sëñ Baara borom Brésil, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Abdou Tall bu xarañ loo nag, fan yi da nga maa bàyyi, mere naa la trop. Aliou borom Ramdan Couture, maa lay siyaar, mooy sama téer, moo may ñawal lépp loo xam ne Modou Anta sol na ko rek. Aliou borom Ramdan Couture, mbokkam ndeyam Balla Gaye 2 moo ko ñëw. Sëñ Xaadim, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di ñaanal promoteur bi tëgg combat le premier janvier, yàlla may ko wér.
Amiin.
Doomam. Di nuyu Pape Abdou Fall, sama xarit, sama doomu ndey, le grand promoteur, ñaanal ko yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Matar Ba, monsieur le ministre. Di nuyu mam, di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Moo Ndiaye, mooy Moo Ndiaye directeur. As Ndaw borom dukkumaan. Des na tuuti sax du ma ko tudd. Dama koy bàyyi rek di ko ñaanal yàlla. Dafa dem màkk, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop Khass.
Ci teraanga ju rëy jim ñu defal démb ci këram. Defal ko Lamine, defal ko monde lamb yëpp. Di wax ne yàlla na teraanga yàgg ci loxoom. Modou Anta, di la sant, di la gërëm, di la wax ni bon journaliste mooy yow. Yàlla rek moo tax mooy man du ma ne kenn yàllaa ngi, ndax coow li bi mu amee yaa ci njëkk a jóg dox ci sa tànki jàmm. Am na benn chute boo xam daf ma jël si waat ni duñ dem fii, duñ dem fee, di dem fii, mais bi ma jëlee ba pare sama kama xuloo la ci teg. Fii la jógee rek dem ci moom, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Du ma tudd turam, moom xam na, man xam naa. Kon nga xam ni jamono bi am na ñoo xamante féewale ak jaxase rek lañ fi nekk. Xam nga man damaa gëm sama mbër, wóolu ko te di ko ñaanal yàlla muy rëg-rëg, yàlla na ko yàlla may ndam ak sama rakk yi fi nekk yëpp. Di dërëm population Thiaroye bi yëpp, di la gërëm, di wax le 1er janvier yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Sëñ Xaadim la di ko jaajëfalaat bu baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.